Jëf mbokk yeeg xaritu internetu Trace 221 ak Dakar Live ak People 221. Messieurs, dames, on est à Kër Massar encore une fois de plus. Booy bi ñu jàkkaar lool moom mooy Sen Teranga Business, le PDG de trois boutiques yoo xam ne macha Allah moom la am. Donc bi ñu fi mujjee jógee man ak moom nag, on a fait benn interview boo xam ne c'est très viral, ñu ko xamuloon ci réew mi xam ko ci. Tey jii moins de 6 mois mu ubbiwaat beneen boutique, jagleel ko soxnaam mu géré ko. Sen Teranga, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàcc waaye di kontaan ci déplacement bi ngeen def pour ñëw, parce que loolu yëg-yëg la quoi. Kontaan naa bu baax a baax a baax.
Madame, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Alors tey lan nga yëg nga ubbi beneen place jox ko sa soxna?
Tey moom contentement bu mag laa ci am, parce que damaa bëgg a yee ci jeunesse sénégalais bi. Takk jabar taxul nga def ko mu nekk ci kër gi def lu ko maanaam di ko liggéeyloo kër wala nga def ci leneen. Parce que fi jamono bi toll mooy dañuy partageante. Sa jabar boo nekkee ci kër gi def 50, war naa mën a def 50. Boo leen ko boolee 100 te da ngeen mën a dimbali. Te loolu pour dimbali ko faaw nga xool ko. Nit doo ko may chaque jour 5000, 10 000, da nga koy sonal. Nit doo ko jàngal, maanaam doo jël napp, da ngay jàngal nan la ñuy nappee jën. Looloo tey contentement bu baax laa ci am, donte fere naa ci ay millions yu bari, mais su ma ko defee day mel ne sama bopp laa ko defal quoi. Parce que jigéen moom boo ko bëggee da nga koy teral. Defal naa ko fi xew mu rëy lu nit deful ci àdduna ci jaay téléphone. Ma xëy suba matul un mois ma tijjul ko place. Nii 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 damaa war a voyage Dubaï, jëndal ko bagage lu tolloo 50 millions, may ko ko. Incha Allahu rabbi.
Alors madame, on va retracer l'histoire pour présenter Sénégalais yi couple bii. Yéen ñaar fan ngeen xamante?
On s'est connus sur les réseaux. Ñu ngi xamante ci réseau yi. Voilà, donc.
Moom moo la message ne leen soxna si dama laa nopp, wala da laa message ne la coucou? Nettali ñu naka la demee seen xamante yi.
Ay parfum laa doon jënd.
Voilà, ay parfum.
Ay parfum la doon jaay.
Est-ce que jaarale woo ko ci parfum pour xamante?
Man damaa jékki-jékki di message jigéen man.
Au fait,
Ay parfum la doon jaay, ma ne ko parfum bi ngay jaay ñaata la? Message ko lu tolloog 5 mois, répondre wut.
Voilà, c'est ça.
Madame, ñëwul.
Au fait, je faisais des lives sur TikTok. Voilà, parce que comme ni mu ko waxee, jigéen moomul toog te moom mi ngi ma fekk ci daan sama doole pour jàppale samay waajur.
Bien sûr.
Ci loolu la ma fekk. Donc dama doon toog di live ay côté 21 heures jëm fajar, di live ay parfum, di daan sama doole, créer sama marque bopp. Ci loolu nag si la ma message, mais comme que ñun jigéen ñi mooy loolu, message na ma lu yàgg yàgg yàgg, après laa koy soog a accepté.
Léegi bi nga ko accepté, mu ne la parfum laa bëgg, après nu mu demee, fa la yem wala dalaa laaj numéro waxtaan?
Voilà. Après ci la ñu commencé, prix parfum ma jox ko, mais man je répondais tardivement à ces messages, tu comprends, les filles sur TikTok. Voilà. Après ci la ñuy def connaissance, yaa ma gën a xam. Fekk na moment boobu mi ngi woon Dubaï.
Boobu xamoon nga ay intention moom wala jënd parfum rek moo ko fi indi woon?
Bah, pour dire vrai, je vais pas vous mentir, parfois dama ko doon romb si TikTok ni kii jaaxal na ma, damay romb ni fi la kii nii ku sob la, affaire yooyu noonu, ces genre de choses. Voilà.
Seen Teranga, yow bi ngay message xale bi, sa digganteeg Yàlla, parfum moo la yóbbu woon wala ngaa nomoon xale bi?
Non, dafa am parfum boo xam ne dafa màng ci réew mi, ñu ne lan la kese moo ko am. Ma message ko ne ko jaay ma parfum, mu toog 5 mois répondre ma. Nga xam 5 mois lu ne xayoon na ci. Ma toogaat, moom moo ma envoyé waat message na ma génn ndax parfum bi nga doon jënd yaa ngi ci ba léegi.
Nga ne ko?
Ma ajaat ko 5 mois moom tamit. Muy 10 mois.
Léegi après?
Soog kaa tontu. Léegi nag bi ma koy tontu maa ngi Dubaay. Léegi puisque xaritoo na maa moom, faaw ma jënd ay sëriñ yu bari yóbbul ko, jënd sëriñ ñu xaritoo yooyu, ma dem seen kër.
Nga dem këram jox ko sëriñ yi.
Waaw, une semaine rek ma def lépp, parce que man góor laa, sama lépp day gaaw. Une semaine rek ma def lépp.
Lu tax nga nangul ko sëyal ko?
Lu tax ma nangul ko mooy dama koy gis ci TikTok mu góor mu nekk góor boo xamante ni dafay teel a xëy, guddee wàcc, góor bu am jom, góor boo xamante ni maanaam am na jom daal, am na diine aussi. Te nit booy dugg ci moom, looy ñëkk a gëstu mooy looy ñëkk a xool mooy ku am diine, koo xamante ni dina la yërëm, koo xamante ni aussi il est responsable, parce qu'il est xale la mais ndaw la, mais il est très responsable. Moom moo ëpp xel sax ñi nga xamante ni am nañ 40 ans wala plus de 50 ans. Au fait, il est mature, voilà, dafa am maturité.
Ça te dérange pas polémique bi muy créé ci réseaux sociaux yi, moom ak nawle jaaykatu téléphone am yi, xuloo fii, werante bi fii, loolu du la dérange en tant que soxna?
Non, pas du tout, ça me dérange pas. Absolument, ça me dérange pas, parce que je me dis que bad buzz la rek, tu comprends. Gis nga sa borom kër, boo leen di ànd, lépp lu mu dugg da nga ko ciy nekkal. Mu neex la, mu nakari la, voilà. Donc loolu dama trouver que ni loolu ay futilité la rek. C'est juste bu ñu waxee après pare nañ ci, tu comprends. Donc nekk loo xamante ni maanaam ay wax yu yàgg la, bu ci waxee pare na ci, après fàtte na ko.
Je vois des commentaires à travers réseaux yi ñuy wax naan Guèye soxnaam tubaab la, xam nga ci commentaires yi wees wees la. Loolu noonu am na lu muy apporter Guèye, parce que en terme de intellectuel, nit dafay soxla koo xam ne am na tuuti njàng pour mën ko accompagner, parce que commerce aussi c'est quelque chose boo xam ne ça s'apprend à l'école. Tey jii sa côté intellectuel da nga koy apporter ci liggéey.
Waaw, bien sûr que oui, pourquoi pas, parce que sama borom kër la, dama ko war a jàppale. Donc lépp lu ma mënti def, le maximum dinaa def ba jàppale ko pour avancement am. Je suis pas là pour yàqal ko, mais je suis là pour yëkkati ko, tu comprends? Donc àdduna du neex ba ma def ko sale coup wala ma def ko loo xamante ni mooy loolu.
En parlant de sale coup, ñi la jiit ci jaay téléphone, kenn ubbilul sa jabar entreprise na ko demal yaa ko moom. Li nga def nii, est-ce que c'est pas risqué?
Non.
Bu doon démb doon tey nga defaat ko.
Non, bu démb doon tey, 50 ans ci kanam ma defaat ko, parce que man li may def, maanaam xooluma ci nit ñi ni ñu koy gisee wala nit ñi ni ñu koy defee. Dama ko def justement sama soxna la, mais sama aussi sama nawle la. Parce que boo nit ki yëkkati nit may la ko, lim la may moo gën a fort alal. Kon kooku da nga koy defal loo xam ne carrément li ma ko defal nii, lii moo ci gën a tuuti. Bëgg naa ba dem carrément di tabax ay building, di tabax ay kër yoo xam ne yëpp dama koy def ci turam, ne ko maa la ko may gratuite. Man ambition boobu laa am quoi, mais lii ci li ma tolloon la, ci laa mën a doxee ak moom noonu, mais amul benn risque boo xam ne maa ngi ko ci xaar wala def naa ko ci quoi.
En parlant de building, dañoo gis ay jaaykatu saabu créé building tuddee ko saabu. Est-ce que dafa nekk ci projet tabax building pour uniquement iPhone?
Waaw, Maison Teranga moom faaw mu am ci dëkk bi bu soobee Yàlla. Maison Teranga moom dina am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, loo xam ne day boole lépp lu jëm ci wàllum électronique, dina ñëw ci réew mi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Lan mooy sa problème ak booy bu ci ubbi place rek Guèye lay taf, tooñ ko, mbalak ko?
Non, ñoom lan mooy seen problème ak man? Maanaam man Man awma problème ak ñoom.
Yow yaa am problème? Non, yow yaa ñëw grand yi ci kaw di def noonu, ñoom ñu la koy def.
Ban grand kan, ban grand moo nekk ci kaw?
Sooy boog seexu naa da nga leen sonaloon yow.
Anañ ñooñu?
Ah, ñu ngi fi de.
Yow da nga ne grand yi, man ñaata at laa? Man maa ngi 24 ans, takk xale boo xam ne il est 18 ans.
Waaw.
Booy bës fii meew di génn.
Waaw.
Man dama ne ñooñu noonu nañ dem toog seen, maanaam sama ñoom papa lan mën a toogal di wax, mais du ma ak ñoom. Ñoom bu ñu demoon ba téye adduna bi sax du ma ak ñoom quoi. Man concurrence damay xool ci ñi ma tollool te gisuma kenn laa tollool.
Guèye, yaa ngi juum. Ñooñu ñoo la jiitu ci marché bi, ëpp la ay bien, jàpp naa ni ëpp la ay magasin, ëpp la xaalis.
Kañ lañ ci dugg?
Xaw ma kañ lañ dugg, mais ñoo la.
Def nañ ci 15 ans. Ñaata at laaj def? 300. Ku def 300 di def bruit, kooku bu defee 15 ans, yow fan nga jëm?
Mais yow li sooy bu def ci téléphone doo ko def ci téléphone.
Lan la fi def lu ma defut? Gars yi bu ñu jëlee maanaam li ni créé ci ay téléphone ay 10 millions, nga am ci téléphone 20 000, 15 000. Man su may génn 300 millions, 400 millions laay génne ci table bi teg. iPhone laay jaay, jaayuma ay tablette, jaayuma ay téléphone 20 000. Nekkuma ci soo bis boobu noonu.
Mais yow moom sa idole la, moom ngay toppandoo.
Kan lay moom man lay toppandoo? Parce que man bu doon ak man, ñoom duñ jaay ñoom.
Yow mais lan?
Nee naa la man du ma booy kenn ci réew mi.
Mais yow moom ngay toppandoo.
Lan nga gis lu ma ko toppandoo?
Yow sooy naa sooy bu lu mu def boo xëyee def ko.
Man lu ma def moom bu xëyee def ko.
Ah, mais man ñaan ñii nag luy seen problème nag.
Dama ne man lu ma def bu xëyee def ko, maanaam bu xëyee suba carrément tijjil jabaram boutique bu mu leen bett. Parce que day defante te man nekkuma ci loolu noonu. Dépassé naa foofu.
Yow looy wax kii yan na sooy bu ah.
Man sama showbiz ci lan la? Dinaa fexe ba xool ba samay téléphone jàll ci marketing boobu laa nekk. Nekkuma ci réew mi di wane lu ma amul wala ma nekk ci leneen. Nekkuma ci loolu pour nga xam loolu quoi.
Tey jii gis nañ la nga dem ba Dubaï nga toog ak moom. Sénégalais yëpp ne ah, enfin seen teraanga ak son bu juboon nañ. Loolu nettali ñu seen histoire, daje boobu nu mu demee woon.
Non, maa moom nag mosu ñëw xuloo quoi. Man li may wax rek, maanaam bi caméra yi tàkkee, xaw ma ci papa yi ku Yàlla sàkk. Bu fayee nag lépp jàmm la quoi, comprendre nga. Après ci suuf jàmm lan def, mais bu caméra yi fayee, bu tàkkee, xaw ma ko, xamaanu ma keneen. Man sama bopp laa xam. Carrément Guèye fexe naa 2023 laa commencé, nan laay def ba gën a innover. Ba pare man bu may ñëw ci business bi ma nekk, bari na jeunesse boo xam ne ci man la roy, mais damaa waroon a am soxna booba laa labat kii nii ba war kaa takk ca yoonu Dubaay ba. Comprendre nga? Ne ko carrément damaa am bis. Bis bi nag yëgal naa la ko, da nga ciy war a ñëw. Léegi nag foofu benn message laa doon jàllale pour gars yi sénégalais yi xam ne maag moom amuñu benn problème. Liggéey moo ñu boole, buñ liggéey bu caméra yi tàkkee dana nekk ci jàmm. Su caméra yi tàkkee xaw ma ko. Bàyyiwuma xel, man aussi bàyyiwuma ko xel. Xaw ma ne moo ngi si ci jaayam téléphone, moom aussi xamul ne man maa ngi ci jaayam téléphone. Comprendre nga? Buñ tasee moom mu war a am soxna, parce que moom bi muy def ngénteem daf maa woo ne ma Guèye carrément damay def ngénte nanga na fekk na boobu maa ngi takk kii boo nekk sama lindi meel di noos. Ma ne ko mënumaa ñëw, mais daa am lu mu la dugalal incha allah. Ci loolu laa nekk.
Waaw, booy bi dafa day minimiser samay bu gaaw maas loo wax.
Non, man kay mënatu.
Mais léegi lan moo tax booy bu pël nga ne yaay baayam? Gis naa ay booy yu nekk ci réseau yi yëpp, ku ci pël rek yow nga ne yaay baayam. Yow foo teg loolu?
Booy yi sax seen maam laa bëgg a nekk, parce que booy yi dañoo dem ci benn jaaykat dane kooku seen baay.
Ah.
Te kooku su ma nekkee seen baay léegi bu nekkee doomi kooku, man lan laa ci booy?
Ah, yow nanguwoo doon élément son yi te booy dañoo doon élément son yi.
Dama ne man su ma amee doom.
Waaw.
Sama doom jur keneen, kooku lan laa ci moom la laa lay laaj.
Maamam nga de.
Léegi ñoom nee nañ kooku mooy seen baay. Ba ñàkk ñu gëm seen bopp.
Kon yow yaay.
Kooku man maay baayam, man maay seen maam ñoom.
Loolu neex na.
D'accord, dañ ñëw ci service su kër gi bees yi nga xam ne ubbi nga ko. Tout à l'heure maa lay dégg ci réseau yi nga wax que ni ku bëgg téléphone 17 ba XR da nga koy lebale. Format bi naka lay demee?
Maanaam li commencé iPhone 11 simple XR ba.